Oh, foofu dama ne million bi doyu fa ci génn guddi. Ay billahi wallahi wa taala, mi ngi nii
Ah ah.
Astafurlah.
ci mi nga ne
Papa, foofu lu ñuy jaay ci lekk?
Papa, xanaa kooku bi muy fay dalaa nax rek, mais fii amul place boo xam ne da ngay toog.
naxuma ba non,
Foofu lan nga ko fayoon, papa yow?
Loolu lan moo fa am?
Xadika gënoo koo xam réew mi.
Xadika lan la la fayaloon?
Non, waxuñu gën a xam, mais benn guddi nga
Man Xadika ak
Yow glace rek
yàq.
As,
nga fa jënd di wax million.
Attention ay.
Gisagoo dara.
dama ne maa Xadika ak
Te papa dafa
Ah
As mi ngi
tappale.
waaw, après
nii ñoo ànd fii.
Waa lan lekk?
Waaw,
Waa xaaral, lan nga fa lekk?
di glace nga fa jënd.
maanaam daal loolaal ay 5000 jëm kaw ak la lan nga ne lan.
Loo fa lekk? Ginaar. Waa ginaar 5000 am gi moom nga lekk yow. Yow ku la nar a jënd ginaar 5000 nga kër nga xëm.
Mais soo jógee gàngoor gi dalee dar, gàngoor gi dalee dar.
Yow radi glace nga fa lekk.
Nga ni lan la fa lekk?
Waaw, nga ne lan?
Radi glace. Radi glace nga fa lekk ke xaw ma ñaata ñëw fii di.
Kon yow de xaw ma ku lay summi, dangaa saalit
Man awmul lenn lu ma fa bëgg a lekk,
Ah
rek.
bëgguma faa lekk lenn lu dul waa glace
non, glace la fa lekk,
Kii
moom bëgg naa
glace la fa lekkoon ñëw bëñ bi
dafa caalit, dafa
waaw
di metti.
caalit laa la wax, dafa
sama bëñ yi di metti. Waaw,
Kaay toog, kaay.
caalit ba aj prix yi, dangaa caalit ba aj prix yi, yow ku lay summi faal.
ah wala ajuma prix de foofa de lekk fa million du dara balaa bët a set.
Dëgg la Fall, dëgg la Fall, yow loo wax
Ah
Fii ma gis nii lekk fi million nga jóg gàngoor gi dar la, nga ànd ak say gune yu ndaw dig digal bii di baagante digg fii mën nañ fee lekk million du jeex.
noonu la. Dëgg la, dëgg la, loo wax dëgg la.
Bar billahi wallahi diggante bi balaa bët a set mën nañ fee lekk million.
Ayca Prosper wala Mouhamed, di ñëw tuuti ci famille yi.
Waaw.
En tant que chef de famille, des fois wax naa ko sànq papa, su fekkee da nga nekk koo xam ne polygame nga, gérer sa kër du yomb, day xaw a metti.
Daa fekk nga mënul sa bopp rek, mënoo sa bopp rek.
Trop. Faw loolu moom dëgg la, ndax ci société bi nga xamante ni la ñuy dund, Sofia, même boo nekkul góoru polygame, am ñaar ba ñetti soxna, dund nga ci famille polygamie wala am nga sa xarit wala ku la jege lool nga xamante ni nii mi ngi dund ci polygamie.
Dëgg la.
Dara gën ta metti loolu. Waaye ni ko père waxee rek, mais lu mu metti metti, fa ñu tàmbali woon rek mooy amal sens de l'écoute, mën a déglu, mën a discerner, mën a segg.
Sens de un homme de discernement.
Tëddee njaaxaanaay, c'est hyper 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 important. Tëddee njaaxaanaay bi mooy léeg-léeg di nga am, di nga nekk ci kër, am si sa ñaar ñetti soxna, njaboot gi wër la. Di nga gis koo xamante ni nii dina fàqee ca làng gi ñëw en tant que chef de famille nettali la. Ci biir nettali gi mu influencé la, nga am noo war a doxalee. Di nga gis ku ñëw kat mel ni kuy boole, waaye dalay souffler benn xibaar bu nga xamante ni nii xëy na bëgg na la nga am noo réagir. Di nga am keneen ku nga xamante ni dina ñëw wax la dëgg, ku nga xamante ni souvent doom la gu nga xamante ni moom day ñëw wax la lii dëgg, lii réalité bi.
Dëgg la.
Waaye nag su fekkee da ngaa nekk góoru benn nopp, kooku musiba la ci kër te tas na kër. Góoru benn nopp mooy am nga ñaar ñetti ci ay soxna, ñëw nga rek am na lu xew ci kër gi, liggéey nga par exemple, am na lu xew ci kër gi, xeexoo beeg wala ñaari doom wujji jàppante, comprendre nga, ba gaañante.
Dangay xool ki nga ci gën a nopp rek daal di farali doomam.
Non, déedéet, foofu moom non, yeggaguma foofu.
Waa ñaare noonu lay demee, ñaare
Waaye da ngay ñëw ki lay njëkk a
Noonu ngeen koy defee.
noonu lay am.
ki nga fi nga dëkk tey, maanaam fi nga aye, mën nga ñëw mu dalal la, waaye yàggul ci dalal gi mu ne la kat ah sa kër gi am na lu fi xewoon. Nga ne ko lu fi xew? Mu ne ah doomu diw dey moo jàpp si dóor ko ba muy bëgg a dee, ba fu mu nekk ni yóbboon naa ko hôpital ba ñëw.
Sama doom
Sol nopp ba sol ko sol ko sol ko te du wax exactement ce qui s'est réellement passé.
lañ jote.
Léegi nag boo nekkee góoru benn nopp, laataa ngay naan wala ngay sango wala ngay añ sax wàcc nga wala dem nga seeti ki def jëf ji ni mel, jàpp ko dóor ko bu muy bëgg a dee. Su ko defee yaayu xale boobu moom itam gis ci boppam, wax na la ne yow en tant que borom kër dañ laa wax rek nga gëm ñëw réagir te waxuñu la exactement ce qui s'est passé.
Ba kenn du duma.
Nga nag nga tas sa kër nag.
Mais Mouhamed, foofu noo koy atteewoo bu doon yow tey?
Ma ñëw ma daaneel. Non, déedéet, man du ñu personnaliser bi, du ñu personnaliser débat bi. Xam naa loolu ngay wër.
Non, dama la ci ñaari
La laaj
Di nga ko personnaliser,
Man je parle en parabole.
daf lay laaj rek
di nga ko personnaliser ndax
xel, ci ñaari xel, tontu li
en tant que borom
moom ngay
ma la laaj
kër.
dund.
rek.
Moi je parle, moi je
Dalaa laaj rek, yow nooy def
Dama la laaj rek.
non Seyda.
Yow laajte rek ku moom xar mi rek nga bàyyi
en tant
Non, dama la
buum.
que borom kër,
laaj.
Non Seyda,
waxa rek.
Di nga tontu de.
Ci analyse laa la laaj.
xam nga yow sama xarit nga.
Danga koo laaj ma
Waa dëgg la,
Xam nga yow sama xarit nga.
appuyer, damay laaj même laaj man tam.
waaw, mais débat buñ ci yegsee rek,
Te maag yow xamante nañ.
Wuy ma
Mohamed,
Mais gis nga Sophie Gueye
mais buñ
Mohamed, même laaj bi la oustaz laaj moom laa lay
ak Mohamed Mbaye.
Ah
laaj.
Sophie Gueye ak Mohamed Mbaye.
non, man maa ngi lay déglu ndax daf
waaw.
Boobu ba léegi ñu ngi may ut.
la laaj question bu am solo.
Waaw kay, dafa
Waaw.
Non, man ba tey waxuma de,
Non,
am solo, dafa
man dama laa
faut pas
am solo.
laaj.
Mais on
personnaliser le débat.
Boo doon àtte.
Non, faaw nga répondre.
personnalise pas le débat.
Non,
N'est-ce pas, Benoît? Voilà, non,
Léegi léegi léegi.
tontu rek, tontu rek.
dama du question man maay tontu, mais dama nekk ci dama nekk fu am solo.
Waa léegi Mohamed,
Damay raisonner.
Waa léegi wuy
waa fi nga nekk foofu la ñu nekk.
Attends, ma ñëw rek fi ma nekk.
Fekkee ñaari soxna war na xam nan lay def.
Non, waaw, mais déglu ñu tamit.
Mais daf lay aider sax ci sa argumentaire réponse bi nga nar a.
Mais il s'énerve là.
Man bëgguma kenn aider ma ci sama parce que xam naa fi ma jëm.
On va t'aider parce que c'est une émission d'échange.
Waaw.
On va t'aider par la force.
Yaa ngi ruube.
Léegi xam nga lan lañ bëgg, lan lañ bëgg.
Non, kan aider ma?
Par exemple yow boo
wuy ma.
Mohamed
nekkee góor
Aliou, waxal ci ji.
accepté nekku am Fall.
nga nekk ci
Sofia,
Waaw.
laaj ko.
dama ko bëggoon laaj.
Ok.
Dugg nga ci biir kër gi. Yor nga ñaari soxna. Doomu aawo bi ak doomu ñaareel bi songoo nañu xeex. Mbedd mi jaxasoo na.
Moo xam da ngaa yor sa oto di gaare, dégg coow li nga dugg si ci biir, moo xam néegu aawo nga aye wala néegu ñaareel, nga ne asalaamaaleykum ni yollu dugg ci benn néeg ci ñaari néegi, kenn ki convaincre la wax ak yow ci kàddu. Te itam jigéen mënee na sëgg jooy, am lu mu wax ni waroon naa seet ci dëkkandoo. Yow tey sa ñaari doom jote, sa benn soxla wax la, yow naka ngay réagir?
Xam nga da nga yàkkamti, waaye maa ngi woon ci raisonnement boobu. Te da ngaa suliwaale lu am solo.
Non.
Mooy léeg-léeg phénomène yi ñuy gis ci biir kër yi mooy souvent jigéen ak i pexem. Nañu ma jéggal nag. Souvent ñu ne ma, souvent dañ may taxé ne damay attaqué jigéen ñi, jigéen ak i pexem.
Ah, temps yi da nga delloo avance, eggaleel.
Nga ne temps yi
Mooy yéen ay
Mohamed Mbaye.
Boo ko naree rek le noonu daanu de.
Nañ ko kiiwal.
Mohamed Mbaye, non, réglé gu ma
mooy yéen. Waaw kay, waaw
Nañ ko kàmbal, nañ ko
Benoît, nañ ma
waaw.
kàmbal.
bàyyi, dinaa ñëw sama raisonnement.
Bàyyi ko mu yeggale.
Fi ma nekkoon mooy nga ñëw, dara xewagul, ñu nettali la.
Waaw.
Boo nekkee góorug benn nopp, falaa nekkoon man. Xam nga man nag sama raisonnement dama koy topp ba mu sës. Boo nekkee góorug benn nopp, mun nga tas sa kër. Naka ngay tasee sa kër? Mooy ëllëg si biir di nga génnaat, kër ga jaxasoowaat, parce que ni nga attewoo ak ni nga réagiré, kilifa du réagiré noonu.
Waaw.
Parfaitement.
Voilà, kilifa mooy li ngay war a def mooy laajte li xew ci sa kër, teg njaboot gi yëpp, taaj leen, nettali nañ la, ah, li moo xew say sama kër. Baax na nga woote, saal ba yaatu na, woo ñi woo ñi nga xam te ñoom nga ko seexal, muy soxna yi, woo xale yi, nga woo xale yi.
Ah déedéet.
Waaw.
Yaa ngi dégg, ku ci nekk nga waa non mais non,
Bëggoo loolu Benoît?
Nanguwuma de,
déglu leen ma waa, après di ngeen ñëw.
Mohamed bëggul benn bëggul.
Ku ci nekk xam nga ñi, xam nga Benoît ak Mohamed Mbaye, na ma yàlla baal, ñoom góoru benn soxna la nu moo
Man yow laa àndal, sama baay noonu la daan defee. Nanguwuma de. Waaw, sama baay noonu la daan doxalee.
Non, non,
tax.
non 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 non
Sama baay noonu la
non, non,
non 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 non
daan doxalee.
Non, kilifa noonu lay doxalee, père.
non Sofia,
Monogamie, monogamie.
Déedéet.
Mais
non non non
ay xale.
Non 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 non, bu
père, père,
non non non, d'accord ma ak yow,
ko bul dugg ci vie privée jàmbur, bul dugg ci vie privée
Yeah.
ah, kon yow tu acceptes
jàmbur.
d'accord ma ak yow,
Non, parce que sànq
qu'on ñu dugg sama biir privé?
d'accord ma ak yow,
sànq bëggoo woon,
Danga koy bañ, bul
Non, kon nga ñëw
Parce que sa
non non.
fii.
sànq bëggoo woon, non non,
ñaari doom yi di xeex ngay
Waa
sànq bëggoo woon ñu dérange.
convoqué, looy convoqué?
d'accord, non si dinaa convoquer.
Kan ngay convoqué?
Koy convoqué?
Kilifa noonu lay def.
Kan ngay convoqué?
Père, ñi ngay convoquer mooy sa
ñaari xale.
Entreprise.
njaboot.
Ah
Waaw.
Waaw waaw waaw
donc
Sa njaboot ngay
bàyyi ko.
Sa njaboot ngay
convoquer.
ñaan kan?
convoqué taaj.
Waa père, aca
Bu ñu ñëw ñoom ñëpp.
Bàyyi leen
aca.
Non, non.
Waaw, après
jàmbur.
Non, attendez,
après après.
Mais bàyyi leen jàmbur.
Waaw, après après.
kilifa dafa am nu muy doxee ci biir
Wax
Bàyyi leen
kër.
na dëgg de.
jàmbur.
Boo leen convoqué nooy def?
Allez-y Mohamed.
Mohamed, atte ci digg kër gi, wax nga dëgg.
Déedéet déedéet déedéet.
Mais bàyyi leen jàmbur mu eggalee,
Atte ci digg kër gi.
Yaa Seyda, cooloo fekkewul, am ñaari soxna, ñaari doom,
bàyyi leen ko. Waaw.
Foofu nga daanoo, foofu
Waaw.
ñu ne ci biir kër gi,
Kër.
nga daanoo.
dafa naan ne ci biir kër gi, ki
Même soo fekkeewul, yaay kilifa
Dar may woo
am
kër gi.
ñëpp.
Sëñ
dëggam, ki am dëggam, ki
Dëgg
bi, sëñ bi,
am dëggam, ki am dëggam, nga bëgg a analyser dëgg yi, am ko dëgg,
am dëgg doo musa xam ku am dëgg. Yee, amul dëgg.
Waaw.
Doo ko musa xam.
yow borom kër gi yaay daan,
Déedéet, borom kër ga mënul ta daanu.
bañ a daan.
Ndax tribunal la magistrat yi di atte fekke
Da ngay daanu.
Tu t'énerves, j'aime ça.
wuñ ko.
Bokku loolu du njaboot, loolu dox dajale
Léegi
Ah,
papa.
léegi papa, nañ bàyyi Mouhamed mu àggali, nañ bàyyi Mouhamed mu àggali.
dox dane dama ne tribunal magistrat yi li ñuy atte fekke wuñ ko.
Ma ne la waaye du njaboot,
Waa kaay toog.
Fekke
njaboot lañu wax,
Ah ah, Mouhamed, Mouhamed,
wuñ ko de.
du njaboot de.
boo dajalee ñoom ñëpp ci biir
Fekke wuñ ko de.
Boo nga waxtaan ak sa njaboot, Safia, mooy
kër gi, naka ngay réagir?
Waxtaan sa njaboot.
la ma doon wax ci njëlbeen bi, la communication. Il faut savoir partager avec ta famille.
Lu xew. Waaw.
Yaa ngi dégg, souvent ñiy xeex ay mag ak rakk la ñuy doon.
Lu xew. Waaw.
Souvent ay mag ak rakk la ñuy doon.
Mag ak rakk nañu doon.
Mag ak rakk.
Waaw.
Waaw.
Bu dee mag bi, beneen wujj bi da koo jur sax,
Waaw.
Waaw.
rakk yi ki leen jur ko, mais souvent ay mag ak rakk la ñuy doon.
Waaw.
Waxal ak sa ay doom lu njëkk. Safia, yaa xeex ak Alima mii, Alima sa mag la.
Yaa ko mag.
Alima mii sa mag la.
Mais fa ma doon ji.
Waa defal nànk, amul loo mën a def lu dul di xeex ak sa mag.
Waaw.
Jeex na tàkk.
Sa mag des koy respecté.
Waaw.
Xoolal, bul sax lijjante la ñu jote.
Bul. Waaw.
Waa xaaral rek, xaaral rek, xaaral rek, xaaral rek.
Ma neexal la nag foofu nag laa lay neexalee, loolu laa lay neexalee, loolu laa
Waa non, mais waxtaan ak ñoom.
Jarul dajale.
Mais li ma leen di doyee justement, waxtaan ak ñoom.
lay neexalee,
Mais bàyyi leen jàmbur.
Alima Ndione,
loolu laa lay neexalee,
Bàyyi leen jàmbur.
Alima Ndione, Alima Ndione, Safia mi sa rakk la,
Waaw de.
C'est
lu tax ngay xeex ak moom?
Jeex na tàkk Mohamed.
Non, xaaral, xaaral, non mais il faut que ñu dégloonte
Mohamed,
Déglu leen ko.
aussi.
Non, ànd na li ngay wax Mohamed.
ci base bi nga ko war a def.
Li nga wax noonu la Mohamed, demal bàyyi leen ko mu
ci base ban
Il faut que ñuy dégloonte.
wax. Bul énervé, waxal rek.
Non, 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 je ne m'énerve pas.
ba xeex am fan.
Il faut qu'on s'écoute.
Non, non, énervé wul de.
Non, waxal.
Parce que li may wax dafa am
Yéen a ko bàyyiwul.
Mohamed,
Mais ba leen ko.
solo. Dama lay wax, xam nga ñun dañoo am
calme-toi, ici c'est gis-gis.
Quand même.
chance. Dañoo am chance dund ci ay famille yu mag.
Yu mag.
Gis nañ lu ne.
Waaw waaw.
Mi ngi ñëw.
Te gis dund nañu ci penc bi nga xamante ni aussi lu ne ngay gis.
D'accord.
Alima Ndione, Safia, lu tax ngay xeex ak moom? Sa rakk la.
Waaw waaw.
Ah, mais est-ce que pour ça tu as besoin de les regrouper?
Waa defal ndànk ma yeggali Safia. Safia mi waroo xeex
De les rassembler.
Waaw, mais attends, tu as posé les questions.
ak moom parce que da nga ko war a yërëm.
Il faut les rassembler
Waaw, dama la posé.
Xam nga ban yar moo gën?
d'abord.
Kilifa di ko waxtaan ak njabootam mooy yaruk yow mii rak.
Mi ci na de.
De respecter sa mag. Xaaral rek.
Waa léegi, waa léegi Mouhamed, xaaral ma.
Yow mii mag, fexeel yërëm sa rak.
Non non, da ngay xaar ma poser les questions, on avance.
Waaw.
C'est-à-dire li ngay wax kooku waroon na koo xam ca njëlbeen, parce que loolu mooy base bi.
Waaw, mais moo tax ma ne la non Safia.
Léegi nag, est-ce que loolu jar na dajaloo pour wax ne diw mooy sa mag wala diw mooy sa yii mooy sa rak?
Waaw, mais loolu non, c'est parce que kon vous ne me comprenez pas.
Mais explique-nous.
Waaw, mais si loolu laa ba bàyyiwoo leen ma, loolu laa nekk
Bàyyi leen ko.
On te donne 2 minutes, on te donne 2 minutes, si on ne comprend pas dañ lay daggaat.
di wax. Dama ne la mbir am na. Fa xam nga fan laa njëkkee? Xam nga fan laa njëkkee? Mbir am na.
Wallahi.
Dafa am kilifa nu mu war a taxawee su mbir amee, su bañee këram tas.
Waaw. Waaw.
Mooy fa ma njëkkee mooy bañ a am benn nopp ñu nettali la. Safia nekk sa soxna, nettali la, nga nekk benn nopp jug rek attaquer, réagir. Déedéet, da ngay juum boo ko defee
Du noonu de.
D'accord.
boo di kilifa.
Du noonu.
Mbir am na, nekkoo fa woon, kër ga tàkk na, wool say njaboot ci penc mi, Digg kër gi Safia, yaa Seyda, man loolu laa wax.
D'accord ma.
Léegi nag say doom yaa leen jur ci sa geño, waxal ak ñoom. Te nag boo matee kilifa, Safia, am na nooy wax ak sa njaboot, daañu la déggal. Say soxna nag, say soxna ay soxna, kenn du leen yedd ci biiru njaboot. Ñooy say ki non, yow Mohamed, ñu noppi rek, dinaa ñëw. Say soxna.
Da ngay wër de. Yow bu ñu yuuxoo da ngay war daw neneen.
Dajaloo bi mu ngi koy waaj dajaloo bi yaa ngi koy tas de.
Non, da wa li may wax ni non, du question de non mais.
Ah Sophie.
Non, du.
Waaw, parce que tas na dajaloo bi, génn na xale yi teg.
Non, déglu ma. Non.
Teg yaay.
Non, attention.
Dégluwu leen ko.
C'est parce que yéen a dégluwul. Xam nga tamit, xam nga gis nga non.
Fi nga nekk baax na.
Alima, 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 Alima. Sànq père dafa introduire lu am solo. Mooy déglu am na solo, waaye dégg da koo gën. Il faut que ñuy dégg aussi li may wax. C'est pas affaire bi du Mouhamed mooy wax, ñun ñu ngi may déglu, mais dégg leen li may wax.
Soxna kenn du leen dajale.
Fu baax nga ne.
Voilà, loolu laay wax. Dama ne la, le fait que nga jabale dajale sa njaboot.
Kenn du leen
Waaw, d'accord.
Teewaayu.